Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi nga xam ne dañoo waxoon ne dañuy sàkk ci ñun ñu jàngal leen lecture bi, ñu commencé ko rek. Bismillah. Kon ñu xool ci tableau bi. Fa tabarakallahu, mu mel ni tey bii mooy yawmul lan? Yawmul sabti. Tey la samedi, yawmu sabti, tey la samedi, tey la samedi. Tabarakallah, tey la samedi le 7, troisième mois, tabarakallahu, 2021 miladiya. Ñu xool madda bi ñu am tey, mooy matière bi, al maddatu, al maddatu alqiraatu, mooy lecture. Alqiraatu mooy lecture. Al mawduu, texte bi ñu am tey ci lecture, moom la ñuy wax xuruful hijaiya. Xuruful hijaiyati mooy alphabet, alphabet. Fa tabarakallahu. Waaw, su ko defee nag, comme ci loolu la ñu am nag, am na lu nga xam ne danga ko war a xam. Li nga war a xam mooy lan? Ne ñi ngi commencé tey ci bii ñuy wax alifun ak bii ñuy wax baaun, taaun, saaun. Duñ fi gis mooy bii rek moo nduruwut ak ñoom, mais bii point bi ci suuf la nekk, bii ñaari point ci kaw, bii ñetti point. Bi li ñuy wax alifun, baaun, taaun, saaun. Léegi nag man su ma doon essayer di ko bind, nan laay def? May bind sama benn rëdd bu ndaw, def ci deux bu juutu, ñu am alifun, baaun. Ma def nii, defaat nii, xëcc ko, def point bi ci suuf, mu jox ma baaun. Taaun, même chose, mu jox ma taaun. Yow xale bi ñuy déglu, saaun, même chose. Ko defee ñu am saaun. Ñu ne léegi lii moo nekkoon alifun, baaun, taaun, saaun. Ñu ne su doon ne dañ ko doon maas, maska bi moom moo tudd maska fatha. Al fathatu mooy maska fatha. Comme léegi dootoo wax alifun, mais da nga naan a, ba, ta, sa. Kon lii mooy alifun, baaun, taaun, saaun. Boo commencé lay nekk a, ba, ta, sa. Bu beneen yoone, incha Allah, ñu gën leen a leeralal yi nga xam ne moom la ñuy dem. Dañ ko ubbee rek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.